En fait, dañuy wax déguerpissement. Déguerpissement bi suñ ko doon def, yaakaar naa l'ensemble marché Colobane la ñuy déguerpir. Boo leen xoolee quelques mois ci ginnaaw, amoon na déguerpissement bu ñu defoon ci maquette Colobane bu ñu woon coow lu rëy. Ñun ñii di ay responsable bokkoon nañ ñu ci doon dox ba toog ak premier ministre Ousmane Sonko. Man maa formé woon délégation Colobane ak waa quartier bi, ñu dem toog waxtaan. Mais Olof Ndiaye dina nag lu ëpp tuuru. Man maa ñaanoon président Sonko ne ko na may nit ñi ñu jaay, mais nañ bàyyi tëli bi. Ñoo ko ñaanoon, ñu may ñu ko. Mais gis ngeen ne lam ñu mayoon sax, léegi commerçant jaaykat yi jëlaat nañ ba jëlaat tëli bi. Te tëli nag du pour jaay. Man ñoo tolléré sax yenn trottoir yi ak yenn artères yi, mais nag jaay ba jël tëli bi moom, loolu moo am. Li am tey nag mën naa ci ñëw. Fii marché la, fii centre commercial la boo xam ne si li fi nekk ci ay boutique jege na 3000 boutiques. Léegi dafa am benn waay boo xam ne si famille la, matuñu sax su ma juumul 10 personnes. Waa ji commerçant la, day voyage dem Chine, dem jënd ay conteneur am, fekk usines yi, yenn fabriques yi, restant bagage yi, mu indi ko. Su indee bagage yooyu, au lieu mu dem louer ay magasin nekk fa di ko jaay, mais day ñëw xool marché yi gën a am popularité, mu dem jël ay rakam teg fa bagage di ko jaay. Def na ko Sandaga, ñu dàq ko fa. Mu def ko Petersen, ñu dàq ko fa. Tey ji mu ñëw def ko Colobane. Fii parking la, xool gis ngeen seen bopp yéen. Ñu defoon ko réservé ko uniquement pour moto yi ñu mu ñëw di gaare. Moom kenn xamu ko. Dégg naa nee na am na fi 25 ans. Yéen ndax xam ngeen ko? Yaakaar naa gars yi kenn xamu ko. Amu fi sax 4 mois yu mat, ndax dañ ko dàq Petersen, mu ñëw Colobane. Bi mu ñëwee, mu ñëw jël ay rakam, jël bagage yi di ko jaay. Commerçant yi di indi seen bagage di jaay, ñoom mënatu ñoo jaay. Commerçant yi nag ñëw wax ñu ko, daal nañu nag nañ jël suñu ay responsabilité, ndax parking bi du jaayukaay. Ñu woo leen, convoqué leen, ñoom ñu ñëw fii, ñu ne leen arrêté leen lii ngeen di def. Fii centre commercial la, parking bii ngeen ñëw bëgg faa jaayee duñ ko nangu, mënul nekk. Ñu ne ñu waa may leen ñu. Ñu saisir maire, maire woote fa réunion, responsable bu yor marché mu woo leen, ñu waxtaan ak ñoom, ñoom ñu ñaan ko na ko may leen ñu bu korite gi passé ñu jaay ci koor gi, korite gi su korite gi passé ñu dem. Commerçant yi nga xamante ne ay importateur lañ, commerçant yooyu sax dañoo lànk ñoom, ndax ñoom nee nañu mënuñu am seen place jënd ko di voyage di jaay, nit ñëw dem di voyage comme ñoom jël bagage yi ñëw di ko vanteer, ñoom mënuñu dégg loolu. Ñoom tey à l'heure actuelle, même maire ci baaxam victime la, ndax pendant 3 mois 4 mois ay juuteem sax dañu ko bloqué, commerçant ni muñ koo fay. Waaw, léegi nag ginnaaw ñaan nañu, maire mayoon na leen, korite gi passé na, nañ dem yaa xëy. Léegi nag ñu bëgg a tekk parking bi, ñoom ñu nangu ko, bëgg fi imposer seen loi. Mais nag loolu ñun duñ ko nangu, ñoo lànk.
Léegi ñoom bañuñu déguerpissement bi, mais dañ ni waxtaan xëy na mënoon na am ci yéen ak ñoom wala mairie bi ak ñoom, mais aussi tamit ngeen bàyyi ba tabaski ji jeex ngeen may leen ñu def.
Boo bëggee dëgg-dëgg, waxtaan moom am na. Waxtaan nañu ak ñoom fii suñu bureau, waxtaan nañu ñoom ca mairie ba, ñoo ñaanoon ba korite passé. Korite passé na, nañ dem. Ay mayewaat ba tabaski nag ñun ñoo lànk. Maye moom mënatuñ ko, nañ dem seeti feneen. Yàq nañ Sandaga, ñu dàq leen. Xanaa waa Sandaga ñoo ñëpp fulla, xanaa Petersen ñoo ñëpp fulla. Nit ki ñii duñu ay ambulant man. Xam nga tey kii ambulant du góorgóorlu sax yor quelques morceaux di jaay installation ak tout ça, mën nañu ko comprendre. Mais un homme importateur puis importer bagage, mën na indi conteneur, mën na dem jël place di ko fay, nangoo ko def. Nga ñëw ne da ngay ñëw fekk marché Colobane ci digg marché bi, nga ñëw dagg ko ne yow fa ngay jaay. Mais loolu mun ñu ko dégg.
Alors Alors ñoom aussi wax nañu ni commerçant yi nekk fii.
Mun ñu ko dégg.